Suñu deuxième sujet d'actualité, ñu ñëw ci wàllum transhumance bi nga xam ne Alaaji Modou, jamono ji nee naa la dafa viral. Transhumance dafa viral, waaw, ndax gis nañ ki nga xam ne day gën a yokk de jour en jour. Gis nañ ki nga xam moo di Adji Mbergane Konaté, moom tamit daal dina transhumé, Kanouté daal dina transhumé dem ci Pastef. Waaye tamit dafa andi coow lu bëree bëri, ku nekk di ci yey yàbbi, ku ci mel ni Mamadou Adi Dem, moom nee na transhumance moom day fausser li nga xam moo di le jeu de l'équilibre politique, parce que kii tamit génn na wax, Maodo Malick Mbaye, moom nee na transhumance baaxul te du apporter dara li nga xam moo di waa Pastef. Donc Amadou Ba tamit aussi nee na waa Pastef dañoo tiit rek, seen victoire bi moom lañ gëmagul ba tey, moo tax ku ñëw rek ñu jël, te ñoo waxoon ne ku tiit du ko jël. Bambi, ana lan nga ko gisee rek ci transhumance bi nga xam ne jamono ji commencé naa gën a bëri?
Waaw, xam nga dafa am ku nekkoon ci ministre Ablaye Wade, sama xarit la, Souleymane Ndéné Ndiaye, ba koy nuyu au passage, sama tonton boobu ñu bokk suñu Saalum, Yàlla may ko wér ak wér la ak gudd fan, ndax ndem si Yàlla tonton Pierre Ndiaye bi njëkk a tëgg programme ASC Ndaali, moo nekkoon parrain, ma nekk marraine. Loolu du tey, macha Allah. Donc moom moo fi musoon wax ne ku fi moom bu naree transhumé, nañ ko dóor bal mu dee, nañ ko rey. Te après, par la suite, moom transhumé na ñëw ci Ablaye Wade. Donc man waxu politicien yi ak ñi ma ko sañ a wax, du ma ci dóor sama doom itam, ndax ëmb la rek, biir ëmb la rek, day xéer ak wasin. Donc dans la vie, il faut jamais dire jamais. Te man tout le temps, comme man président Ousmane Sonko, ci ay kàddoom rek laa sukkandiku, ndax kulli politicien ci réew mi, man bi ma xamee ndeyjoor ak càmmoñ ba tey, moom laa gëm, moom laay déglu, moom laay topp, parce que lu mu wax bu ne rek gis nañ ci njëriñ, te xale yi jox nañ ko bopp, tubaarkàlla. Yàlla tam moo ñu ko tànnal ne kii la, mu tànn keneen tamit ne kii la, tubaarkàlla. Donc loolu kenn mënu koo dindi. Moom wax na ci ay biir waxam, nee na képp ku loxoom set ak nga bëggal liggéey, ubbil nañ la bunte yi. Kooku kay soxoru siisut, nous sommes tous des Sénégalais. Te tey jii Assane mii mën na bañ a ànd ak man, bokkuñu parti, mu am gis-gis, mu nekk koo xamante ne nii day innové. Yàlla may na ko daraja, may na ko as tuuti, as lëf, maanaam moyen koppar. Waaw, Assane, bàyyi ma wax may Assane, Yàlla may na la si as lëf loo xam ne mën nga ci dimbale askan wi. Nga toog tey, ma jël exemple ci Serigne Mboup, ànd toon ak Macky Sall, dem na présidentielle nangam. Tey bi législative jotee, présenté wul candidat, et pourtant il peut le faire, mën na ko, am na moyen bi, am na base. Kaolack jox nañ ko bopp, macha Allah, parce que mu ngi fay liggéey en toute sincérité, parce que Kaolack laa dëkk te gis naa lam fa def. Cœur de ville be preuve, corridor gerte d'or bi mu fi organisé woon preuve, foire yi nga xam ne bi mu ko organisé demoon naa preuve. Te ma mënoon nañ ne sama base Dakar la, mais dañoo woo képp ku nekkal, parce que bi muy nekk chambre de commerce ak chambre de métier, nee naa la ci xale yi njëkk a teral man ci laa bokk, ak ñoom Ayda lii, ñoom yaa awa, suñu groupe bi ca chambre de métier, dañu yóbbu ay Turquie, ay Chine, di ñu koy tirage, ñu fay am ay compte. Kon ku gërëmul ni doo gërëm Yàlla. Et pourtant tey kooku ñëw na wàcc ci terrain bi, rëyul bi président Diomaye, son excellence, yal na Yàlla yéen bi gën a oyof, mu gudd fan, bi muy def keroog bi ñu koy taqal caq bi, ñëw na. Am na yeneen leader yu fa nekkoon, am na ñu ñëwul, mais content yi ñi nga xam ne seen xol du mës a féex. Moo du ki nga xam ne du kontaan ba muy dee. Booy salsa du bég, nga baara mbay du bég, nga toog lekk sa ginaar, mu ne lu ginaar mbaxalu gerte ngay toog, mais kooku du mës a bég. Kooku bu ci waroon xëpp suuf sax wala mu gën laa yàq ni jaa Baaba Ndiaye da koy def. Waaye nag dafa am ñu nga xamante ne du ma tàyyi di ko wax, la répétition est pédagogique. Gis nga kii Yàlla defar daal, taal ko, samp ko, kooku kenn mënu ci moom dara. Képp ku war a ànd ak président ou nga war a ànd ak président Ousmane Sonko, bu président Pastef di PM, monsieur le ministre président Sonko, te sa loxo set, ñëwal. Parce que bi mu falee waa APR boobu te mu resté tey, am na ñu ko doon kaas, te ñoom ñoo waxoon duñu mës a jël lu tax APR wala kuy transhumé du ànd ak ñoom. Mais kooku noonu ba mu nekkee APR set, toog na fi wax fi ay bien, nee na moom Macky Sall mi nga xam ne moo nekkoon président, toog na ne ko: yow lu tax amoo nangam titre foncier fii, bërëb si, amoo bien fii, amoo bien fa? Benn kër la wax, nee na ca Dagana, xaw ma fan côté Ndar gi, ne moom la am. Kon kooku tey bu àndee ak président, war na ànd ak président, non? Parce que loxoom set na. Keneen kan xam nga ne Farba Ngom, Diomaye du ko wane ko kaay liggéey. Bibiche, Diomaye du ko wane ko kaay liggéey. Idrissa Seck, cuuc fii, cuuc faa, cuuc fële, kenn du ko wane ko kaay liggéey. Géeroo góor mu góor ko 14 18 fekkee na ko. Donc ku war a ñëw, Ku war a ñëw, kan la ci jox ma tur, kan la?
Fii cuuc faata jël ngeen. Samba cuuc na Abdoulaye Wade.
Waaw, mais parce que Samba Ndiaye dafa ñëw ànd, wax naa ko keroog, bu ma ci ñëwaat. Samba Ndiaye certes wax na sax ba saaga, man dama ko jéppi, je pèse bien mes mots, man bugguma ko parce que dafa ñaaw làmmiñ, il est insolent, mag mu reewoon la, si mag mu reewoon la. Waaye nag bi nga xamante ne nii, xam nga gis nga tuub li sama maam doon wax, nee na tuub du wees. Soo gisee astafurlaa gi di wàcc pour ñu sàbbal borom bi tuub, tant que dog jotul juugu mënta wees. Mag boo demee ba toog dugg sa ruqu kan mun a kan moodu defaraat sa toogaay.
Ne man kat maa juum, mag mu yabaate laa. Mel ni gone googu sant Jaxate ak jambal Jaañ boobu jaxasekat yi, ne man kat mag laa, damaa yori doom, yori soxna, ñu may yàq di ma jaabaa jooju, ma am njaay indi jóob, jël seen jom ji jaay ko ma jooju mu foore ko tamaam, xale yi di leen laay fa, di leen TikTok, di leen 48 heures. Man kat lii waratuma koo def, ndax li ma dund dootuma ko dundaat, dee laa gën a jege war a jaamu Yàlla ka toog di wax di ñaaw. Xaaral ma sippi. Mais moom bi mu sippee dafa ñëw ànd ak Diomaye président. Demal nga dugg internet. Te loolu du transhumance, parce que kooku ñëw na balaa muy neex.
Moo xam nga da nga ne sànq da nga ne.
Non, kooku dafa ñëw balaa muy neex, balaa may yegg, balaa may fàtte.
Moo tax ma ne la moom tam cuuj na. Yaa ngi boole lu
Waa léegi, mais kooku ñëw na ci Diomaye président 2024. Waa léegi baax na, léegi bàyyi ma jox la, yéegal leen.
Assane.
Laajal topp. Joxal Assane.
Joxal Assane.
Oustaz, noo gisee transhumance bi nga xam ne bëri na léegi? Est-ce que doo ñëwal ci cadre wàllum diin? Parce que am na ku ne transhumance baaxul, salte na, jëfin kii la, maanaam mën na ko jàppee comme wor.
Waaw, xam nga ku mu neex moom am nga droit ànd ku la neex. Ku mu neex am nga droit ànd ku la neex. Daa am lu ma lay laaj man.
Léegi transhumance wor la wala du wor?
Waaw, maa ngi ñëw. Dama lay laaj yow.
Moom bu ma laaj.
Sonko dafa wax ni damay laaj.
Déedéet, li ma la laaj nga may tontu, ma laaj.
Ma Yow laay laaj de.
Du ma ko tontu de, du ma ko tontu de. Du ma ko tontu de.
Ci ni non, moom moo ko wax sax ci départ am. Waaw, dama ko laaj ni ko ndax Sonko dañu woon moom àndul ci transhumance. Dafa waxoon lool. C'est sûr que Sonko daa waxoon lool. Très bien. Léegi nag Assane, ku ne ak sa politique ak sa format ni ngay politiquer. Li ma gëm man laay wax mooy transhumance du ñàkk ci politique, rawatina politique bu Sénégal. Loolu laa gëm. Parce que transhumance moom depuis ci Senghor ba fii ñu toll, jóge ci parti dem ci parti, dañ ko fa yàgg gis. Yaa ngi junj, amul ku ko deful. Ku ne xam na ne Abdoulaye Wade moo nekkoon secrétaire général bu PDS. Xëyul xëy ànd ak Abdou Diouf liggéey, teewul mi ngay partem. Yooyu dafay yàgg am.
Mais loolu transhumance.
Attention, non déet, man xam lu ma jàpp, xam lu ma jàpp, même bu fekkente ni bokkul ca parti ba, nangu naa ànd ak waa ji liggéey.
Non, waaw, mais Ablaye Wade li mu def du transhumance quand même.
Waaw, non, xam nga man fan laa waxee Modou. Même bu fekkente ni Abdoulaye Wade li mu def di transhumance. Geste bi mooy nit ki àndoon moom. Très bien, mais ànd ngeen ci wàllu diplomatie pour liggéey. Li intéressé mooy li Sonko wax. Li nga xam ne moo intéressant mooy li Sonko wax. Xam nga mooy lan? Gis nga baat boobu daf ci am solo. Man nag bu may conseillé Sonko, nekk conseiller am, baat boobu laa koy wax, loolu mu wax noonu, na ci teg tànkam. Mais bu mu def ñoxor njaay mu jóge ci àll ba rek mu récupéré. Su yàggee xoola dañ naan li Sonko waxoon teggi na la mu waxoon. Attention, non, attention, baam maam doo Sonko waaye ne ko pale maa ngi yem fii lañ ne fii lañ mën a jaare suñu kàddu. Dama ni li mu nii ku sa loxo set. Waaye Sénégal gi ñoom ni ñu ko bëgg a waxee noonu lañ koy doxalee. Jub, jubal, jubbanti, xocc, xoccal. Xam nga jub gaa garaawul, waaye xocc moo jafe. Ñun dañ leen séntu ci xocc. Xocc, xocc. Di ko olof naan la jub xocc. Jub xocc. Jub xocc mooy jub boo xam ne borom xalaatul dëng. Waaw, léegi nag koo xam ne mu xam nga problème bi tam bu mu demee ak deretu ndaw, maanaam soo dee demee ak deretu ndaw, da ngay gis koo xam ni c'est un grand monsieur, am na xam-xam. Même bu bokkul ci Pastef, li war ci Sonko bu mënee liggéeyal Sénégal, servir réew mi, dañ ko war a jël liggéey ndaw ak moom. Man ko boobu dama ciy insister Modou, comme nee na ku sa loxo set. Am nga xam nga am ñoo tudd léegi. Ñoo xam ne da nga leen tudd, jàpp nga ni seen loxo setul. Wala boog Sénégal yi ñu ngi jeex jaax ci ñooñu. Ñooñu bu fekkee ne duggaat nañu, bul sonn. Am ñoo xam ni li am na période bi li gars yi wax Modou mooy Sénégal 100 robinet la woon. Am na yoo xam ne da nga koy dégg ci biti, nit ñi di ko wax, 100 robinet la, ñu ni Sonko tëj na 100 robinet yëpp.
Dëgg tamit dëgg.
Dañuy waxtaan.
Waaw, te dëgg la.
Am réew nag boo ñëwee te 100 robinet yëpp, nag yi fu ñuy naanee? Xar yi fu ñuy naanee? Non, attention na Bambi. Sénégal 100 robinet la ñu am, Sonko tëj na 100 robinet yëpp. Am na ñoo xam ne loolu la ñuy wax. 100 robinet yooyu nag Sonko na bàyyi ñaar sax wala ñett yoo xam ne nag yi dinañ mën a naan, xar yi mën a naan, bëy yi mën a naan. Soo déggee loolu mooy jubal gi instant bi ni mu poñee jubal gi metti na de.
Noonu lay dem war.
Parce que ndingal gi mett tolloo na dimension boo xam ne man damaa jàpp ni étape par étape, étape par étape, étape par étape ba ñu mën a am jub. Jub gi moom yeggaguñ ci jubal gi. Problème mu jub la Sénégal am. Mu ñu ñëwee ci problème mu jub mooy ñu fexe li nga wax nii bu ñu ko amee, ndem am nañ ko, parce que moom nag il faut ñu def calcul de. Bàyyi xel calculu ci majorité présidentielle bi muy 54% bi. Fi nekk amuñu 54%, Ci wàllu calcul mathématique maa Moodu, bàyyi xel ni il faut ñu am lu ñu liggéeyaat ñoom waa Pastef. Bu fekkee ne nañ atteindre nañu loolu, jàppal na xola bu kenn sonnati ne nit ñi jël seen njegenaay tëddi, bàyyi leen ñu liggéey, xam ni Yàlla fal na ba pare may leen nag pouvoir. Pouvoir bi kenn sikkul sàkka, pouvoir bi amul ku ci sikki sàkka. Boo li nga wax moo dëgg la, campagne bi xam nga yaa ngi laaj sànq ndax am na ku ngeen dégg, am na ñuy wax Moodu.
Man kay dama
Am na ñuy wax, am na ñuy wax. Ku mel ni Abdoulaye Sylla, déglu naa ko, nee naa tekk nag, déglu naa ko bu baax a baax. Waaw, déglu naa ko, je écouté naa ko. Te lu tax ma déglu ko, lu tax ma déglu ko, nit di nga ko déglu. Xam nga gars yi dañ naan Waaw, maa ngi ñëw ci yow.
Abdoulaye Sylla lu mu wax?
Mooy ki may ka am.
Déet, Abdoulaye Sylla.
Mooy borom oto yu bari yi.
Abdoulaye Sylla li mu wax, waaw, Abdoulaye Sylla li mu wax dafa intéressant.
Waaw, comme lan?
Nee na xar kanamu Assemblée nationale dafa war a changer.
Waaw, naka la koy changer en tant que député?
Mais xalaatam la wax. Comme gars yi ni ñu tegee seen xalaat teg ko taabal, Sonko ay xalaatam lay wax di.
Waaye Aliou Cissé sax ay xalaat.
Suñ ma joxee majorité. Dafa ah bu ngoog kon moo tax man la.
Vraiment.
Moom déet.
Vraiment.
Déet, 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 moo tax ma ni Assane, moo tax ma ni bu kenn wax ni gars yi amuñu programme, am nañu
programme. Oustaz, li wax du programme. Oustaz, li wax du programme.
Ki wax ni moom xëjul fii moom.
Oustaz, li wax du programme, li ma vraiment, li wax du programme.
Non, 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 déet, bu wax ne non, déet, attention, gars yi ñuy wax Modou, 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 Modou kaay, Modou kaay, Modou, Modou.
Un programme.
Sonko la ñu gën a suivre. Sonko la ñu gën a topp.
Maa ngi suivre ñëpp. Non, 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 Oustaz, man sama, non, non, Oustaz, man maa ngi suivre ñëpp.
Mais Modou, ni ñu ngi seetaan campagne bi.
Maa ngi suivre ñëpp, bien sûr, maa ngi suivre ñëpp.
Waaw, mais attention.
Waaw, maa ngi suivre ñëpp.
Nangul ni.
Waaw.
Am na gars yi wax nag Modou.
Non, non, mais li lan la ñuy wax? Ñëpp a ngi wax.
Xam nga Non, quand tu es Sonko.
ñëpp a ngi wax. Ñu programme boo xam ne ñu mën a ci téye.
Non, xam nga Modou, quand tu es Sonko waa, xam nga Modou, tu es Sonko waa. Bambi elle est Sonkoise.
Loo ci xam?
Doo Sonkoise yow. Ak li ngeen waxal Sonko yëpp.
Waaw, man maa ko wax.
Xamoon na ko comme xamoon na dara. Yow li nga waxal Sonko ci lu baax lépp. Man li ma wax rek te joxe kàddu gi mooy transhumance de. Su fekkee kii transhumé day ñëw pour doxalal Sénégal, ñu am liberté. Yëf yi dox, ku am sa xam-xam nañ ko bàyyi mu ñëw liggéey ndoo. Maa la dégg sànq ngay wax ci sama waa ji, ndaanaanu Thiès bi.
Idrissa.
El Hadji Idrissa Seck. Le grand monsieur.
Waaw.
C'est un grand monsieur.
Lay ndeysaan.
Je le dis et je le répète.
Oh, d'accord.
Yaa ngi dégg, monsieur Abdou Mbow, c'est un grand monsieur. Je le dis et je le répète. Attention, da may laaj, da ngeen may laaj rek.
Wallaay ndeysaan.
Da ngeen may laaj, gis nga nit.
Dëgg la loolu.
Xam nga lan lay gëmee nit man.
Abdou mi ngi campagne koñ ba.
Ab guerrier la.
Mais mi ngi campagne koñ ba.
Abdou Mbow mi ngi campagne Mi ngi campagne koñam.
koñ ba. Koñ ba, ok.
Mi ngi Abdou Mbow ngi campagne koñam bu baax Modou. Beneen wax benn affaire. Attention, Abdou Mbow mi ngi campagne koñam bu baax.
Mais wane ko.
Nee naa la Abdou c'est un, xam nga lu ma neex ci Abdou, laaj ma ko, laaj ma ko. Mooy détermination bi mu am si relation bi mu am ak Macky.
Détermination ëpp ko engagement.
Ñoo ko ma foofu, yaa ngi may jaxase ak Sonko nag. Yaa ngi may jaxase waaye.
Moom kenn du ko.
Dama ne la xawla, dama ne la Idrissa Seck, xam nga daa wax lu am solo. Li mu def dafa rafet.
Maandu gi.
Affaire yi jaxasoo na. Asamaan si ful na. Idi jàpp ñàmburam.
Waaye bokk na.
Toog. Waaw, même bu bokkee waxul lu ñaaw, deful lu ñaaw.
Dafa campagne.
Muy geste bu rafet bu Idrissa Seck def. Bu dee Abdou Mbow la.
Waa réew mi sax ñoom dañoo dañu taxaw.
Bu dee Abdou Assane, bu dee Abdou Mbow, dama la jox benn exemple rek. Mais lu mën a dem, ànd naag Macky Sall jusqu'au sommet.
Si fulla ak fayda.
Ànd naag moom ba yu fii sës.
Wallaay.
Tey jii la gën a mën a wax ci Abdou, ci Macky Sall lu baax. Abdou Mbow tey la gën a mën a wax ci Macky Sall lu rafet. Abdou Mbow tey la gën a ànd ak Macky Sall, loolu laa gëm. Ànd ak Bambi muy neex, àndal ak Bambi.
Macha Allah.
Mais ba Bambi waxal nag lu rafet, Abdou jàmbaar la waaye yow tam. Ànd ak Macky muy neex.
D'accord.
Yii fii naqari nga gën a ànd ak Macky. Mais c'est la vérité, waxuma loolu de, waxuma waxal ko lu baax de. Man maa ko xam, man Abdou. Dinaa ko waxal lu baax, mais dama ni nga ànd ak Macky muy naqari. Nga ànd ak Macky muy neex. Mu nekk booyam nag. Attention, bi muy départ du jóge PDS di fekk Macky.
Gone gu sol yàpp.
Daa metti yoon ci moom, déedéet. Abdou Mbow bi muy départ di jóge PDS di dem rejoindre Macky. Oh, diggante bu non affaire.
Mais ñoo ànd dem.
Attention, gars yi, ma Modou maa lay wax ci loolu.
Oustaz, li ma ci xam xamoo ko.
Modou, Modou, am na lu ma xam ci Abdou de.
Xaar ma Xaaral ma wax la. Xaaral ma wax la, Abdou Mbow.
Waaw.
Rejoindre Macky.
Ankay.
Xaar rek.
Dafa ànd ak moom, ñoo koy APR.
Bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw.
Quatre personnes yi créé APR, Abdou Mbow ci la bokk.
Waaw, ko koy rejoindre ko.
Moom laa la wax ni loolu déet, ànd ak moom laa wax.
Fondateur la.
Waaw, membre fondateur la.
Abdou Mbow, même poste yu mu occupé sax ci gouvernement, ci régime Macky Sall la koy. Macky Sall nekkee premier ministre, ci la ko Macky Sall jël yóbbu ko primature. Lii xam nga 406 bleu la doon dawal.
Waaw, c'est ça.
Abdou Mbow man la doon woo pour ma envoyer leen caméra fii seen siège pour ñu couvrir leen. Kon xam nga
Mais Modou, ku ne mën na laa woo ndax sa liggéey.
Man na waaw, dama cee Waaw.
Yow ku ne mën na laa woo ndax sa liggéey. Modou, yow gars yëpp xam nga leen. Ndax sa liggéey moo la ko may.
Parce que d'accord nga ci li gars yi di wax ne Pastef ñi transhumé di ñëw ci ñoom ñu koy jël dafa bëri trop. Est-ce que jotu tam ñu xool ñi ñuy di segg daal, xool ñi ñuy jël?
Waaw, am na solo. Xam nga, man moom Yàlla dafa dogal, mën naa ne bari na parti yu ma jaxasool. Ñii ñuy wax naan dañuy dem Pastef, man mii am naa ñu ma fa yóbbu, ndax xam naa am naa ñu ma yóbbu ci maire yi. Waaw, maa leen yóbbu Pastef.
Ak ni nga toogee di wax ñun ñëpp.
Waaw, mais xam nga am na loo xamante ni du maanaam fi réew mi toll la. Maire yi nekk Sénégal, buñ dee 10, 8 ya dem nañ Pastef. Waaw, ba fa ñaari ñaar doo nga taxaw ñu demuñu. Waaw.
Est-ce que dem boobu gëm-gëm la?
Waaw, non, maa gis nga dem bi.
Bonne question.
Maanaam dem bi.
Didi, bonne question.
Dem bi matu ko woon, ndax xam nga lu tax matu ko? Sonko dani bépp maire boo xamante yaa ngi liggéey, nga far ci ñun ak nga ñàkk far ci ñun, li ñu war a defal maire bi far ci ñun, loolu lañ lay defal, ndax loolu du pour yow mais pour ña fa dëkk la. Kon maire bi nga xam ne dafa war a daw dem, xam nga bu njëkk da nga naan xaaral ma dem APR ndax président man maa jàppale ma defar sama gox, mais ñii dañ ne loolu du argument, ndax bi président Macky Sall nekkee ba mu taxawalee affaire maire, yaakaar naa Alioune Sall la ko jiite, Sonko dafa taxaw ni waa ñi faru fii nañ génn, loolu ay caaxaan la. Mais nag kon maire yi demit bi nga xamante ni loolu dana am, mais Sonko laataa muy taxawal ay affaire maire yi ñoo xam nga bu ko teeloon a def, maire yi teel a dem, dana am maire yoo xam ne bu ñu ñëwee far force nga dugal leen si liste bi ndax seen doole. Mais moo tax mu organiser defar listam ba tëj ko, doog a bàyyi gars yi wuti. Ñoom Mimi Touré, sëñ Cheikh Thioro Mbacke bu dee Bawal mu dem jël maire ya, ñoom Mimi Touré aw fii, ñëpp dem wuti seeni maire indi. Maire yi mën nga leen a indi ñu gis Sonko, mën nañoo bañ a gis Sonko. Bu dee Dakar boo jàppee benn maire fi mu ne da nga ko yët Abbas. Bu dee Touba boo jàppee benn maire yëtal sëñ Cheikh Thioro. Bu dee ku bëgg ku jóge Touba, ku jóge bari na fa ay kilifa yoo xamante ni jóge nañu APR dem nañ Pastef. Ku demee ni Yaay Puy di soxna Serigne Abdou Karim, kooku ku bari mbooloo la nekk Touba. Te tey jii Amadou Ba da doon dugal si liste bi si fu baax, mais dafa bàyyi Amadou Ba dem na Serigne Cheikh Thioro Pastef kii, ndax gis na ni xaj na bu ñu amee majorité am na ay privilèges yoo xamante ni mën nañ ko amal Touba, voilà, mën nañ ko amal Touba te mën na saa gi, ndax am na ay usine, am na ay société, am na ay nangam nangam maanaam voilà. Léegi nag ñooñu bu ñu demee, lenn moom laa si gis loo xamante ni bu dee si côté mairie yi, am na mairie yoo xamante ni Didi moo fay nekkal Ousmane Sonko, man ma nekkal président Macky Sall, maa yor mairie bi. Didi bu dee programme dara si koñ bi, ma yabal gars yi ñu ñëw dàq Didi. Bu Didi ñëwee àbb ma mairie bi, xam nga mairie bi ñoo ko bokk, am na salle boo xam ne pour conférence de presse la, waa Kër Sonko la. Bu ñëwee àbb ma bañ. Di jaay terrain yi, ñuy takk takk ay sagar, may indi police, ñuy def conférence de presse ma koy tas, ñuy am ak man problème tout le temps. Didi mi nga xam ne demoon nañ ba bu ñu demoon élection tey maag Didi, Didi dana ma gagné. Waaye ginnaaw bi Ousmane Sonko ñëw na, ma bàyyi fa Didi. Didi musta gis Ousmane Sonko de, waaye nag si parti bi la bokk. Mais man bàyyi naa fi Didi dem si Ousmane Sonko waxtaan ak moom, xamal ko ñëw naa te dinaa la jàppale, ànd na ma ak yow. Ousmane Sonko photo ak man, reconnaître ma, ma daal ñibbi. Waat bu ñëwee damay woo Didi ni ko kaay, ah yéen ñii kat Ousmane Sonko nuyu na leen, fa laa jóge. Didi naan sunum Ousmane, nga ne ko waaw, léegi ànd na ma ak yéen, kaay leen ñu liggéey. Didi boo bëggee ban poste nga bëgg ma jox la ko si mairie bi. Su boobaa Didi dinaa fexee dugal fa xam ne Didi duutu soxla mairie bi. Te boobaat am na nu may doxale si parti bi. Bu Ousmane Sonko nar na tegaat Didi, dana wax bàyyi leen Assane doxal, ndax ginnaaw mi ngi si ñun. Moo tax ñoom ñëpp dañoo daw làqu ji. Mairie yëpp dañoo daw làqu ji.
Mën na bañ a nekk daw làqu, dañoo xool la bon choix rek ñu def ko.
Non, xam nga lu tax daw làqu?
Parce que boo demul tey di nga dem suba, balaa caag nga dem ci muy
Non, ginnaaw ki nga xamante moo yor réew mi nee na la nga ñëw ak nga ñàkk ñëw, li ma war si dëkk bi laay def. Defuma pour yow, mais pour dëkk bi. Bu dëkk bi waree am ay pot lampe dama ko fiy def, bu waree am ay tëli dama ko fiy def, bu waree am courant dama ko fiy def, ndox dama ko fiy def. Kooku kon la fay wuti.
Ah, loo fa du uti parce que naw nga ko. Li muy def bëgg nga ko.
Non, kooku mën ngaa Non, mën ngaa toog Mën ngaa toog fi nga toogoon.
ngir promesse. généraliser ñëpp kay. Non, doo
Lu tax teeluñ dem bu dee loolu la? Lu tax teeluñ dem bu dee?
Non, moo tax man la dañoo daw làqut ji. Xam nga gars yi Wax naa xam nga tey jii ñu gars yi stratégie bi ñu teg.
Assane dañoo gis lu baax.
Sonko la mu waxoon, maam dafa fexe na ba moom defu ko. Maam demul di jàppi ay nit di indi, jëliwut ay nit indi. Maam bu ñu ñëwee sax andil ko, maam day mel ne lu ko yëgut, ndax di da nga ñëw ni ko salaamaaleykum, ñii kat kii Didi la, mooy maire bu Louga, dafa ñëwoon pour jàppale si ñu. Mi ngi nii, diw la tudd.
Nga ñëw.
Ousmane a ngi nii, mun la amul problème, nañ liggéey. Mais it bu ngeen liggéeyee kooku pour élection yi la. Ñi ma gis ñu ñëw ñëpp dañu ñëw pour jàpp si élection yi.
Tu penses que ni élection yi après bu jeex?
Bu élection yi jàllee nag.
Waaw.
Xanaa bu leneen dee amaat da ngeen koy négocier waat.
Mais ñu bëri dañoo ñëw pour jàpp si élection, ndax man ñi ma kii dañ ne ma pare nañ pour dem jàppale leen si élection yi ndax ñu am maturité. Kon bu élection yi jàpp ba jàllee, mën nañoo kii comme PDS. Dañoo dem, ñoom ñoo demal seen bopp seeti Ablaye Wade. Mais bi élection yi gagné, bi ñu toogee di remercier sax, remercier waa PDS. Lijjanti wuñ leen, ah. Ah, remercier
Diomaye woon na Karim sax pour mu jox ko pour mu dugal ci gouvernement, mais Karim.
Mu dugal ci gouvernement. Karim bañ.
Waaw, Karim
Ah, loolu jar na tàccu Karim Wade nag, ndax it kooku loolu mooy bëgg réew mi kon. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla.
Intérêt quoi.
Ah, loolu nobaleef la. Xam nga tey ji ñuy tànn sa njiitum réew.
Waaw.
Nga ñëw jàpp si ba réew mi gaañ, ñun la kaa ñu séddoo.
Day waxuñ kaa ñu séddoo.
Ay, ah, amul séddoo de, maanaam cër rek.
Diomaye def na Diomaye def na yëfu kilifa.
Rafetal rek.
Diomaye am na kóllëre li mu def. Mais Karim tamit geste bu mu def geste noble la.
Kaa ñu séddoo mu bañ.
Non, du séddoo sax.
Du séddoo.
Doo jàppee
Andi seen nit ñu dugal si gouvernement.
Assane, yow boo ma indilee 10 nit, Assane,
Waaw, na leer rek, man
Doo ko déggee noonu.
Da ngaa jàpp ne.
Doo ko déggee noonu, doo ko déggee noonu.
Ngato.
Loolu
Bu fekkoon ni jël nañ, fekkoon jël nañ ngato la.
Bu nañ jëloon.
Maanaam bu fekkee Comme ça tey jii Diomaye bi mu gañee, daal ni yéen ñi ma àndaloon ne ku ñu indi kenn ma dugal si gouvernement bi, loolu mooy ngato.
gañ jël nañ gato la. Non, Diomaye waxul loolu.
Non, waxul loolu
Waaye Karim.
Xam nga fan laay d'accord, xam nga fan laay d'accord.
Wax ni ma wax Karim.
Moom Karim mun ko ah Diomaye léegi nag.
Nañ nu muy demee.
Waaw.
Balaa nit ñi di ñëw.
Mais Diomaye xaaru fa loolu, Assane. Ci li ma déggee.
Parce que bi ñu Waxante wuñ ko.
Loolu la wax ni noble la. Noble la, mais
Ah, mais ñun ñii rek, mais Woré Sarr àndut ak ñu waa PDS, ñenn ñu duñ def.
Non, liñ def.
Ku nekk ak sa choix.
Man ni ma ko déggee, ni ma ko déggee ñaari daanaan daal def nañu fi ko.
Tey boo may indilee 10
Diri.
D'accord, Alaaji Modou.
Bu ne Alaaji Modou may wax may man maa xaajal gu nga bàyyi gars yi jël ko.
Ah, pare ko,
Waaw, kon ne.
Yeggale.
Yow yaa leen koy jox di.
Joxuma leen ko, ñoo ko këf.
Ñu ko këfee nga nangu.
Non, ñoom këfuma leen, buñ la këfee yaa war a wax, ñaari war a wax ñu may ma. Ma àggale ah. Waaw, mu jéem waaw, waaye bu tàllalee loxo da ngeen nopp wala topp wàcc seen micro. Topp wàcc seen micro. Voilà, kon mi ngi noonu. Ginnaaw daal Yàlla dogal na nit ñaa ngi dem, bu élection yi jàllee nañu def niñ bu kenn dugg. Man daal li may bañ ñu ni Alioune Sall dugg na si gouvernement bi wala diw dugg na si gouvernement bi, diw dugg na si, non, mën naa nekk ndax am na xam-xam bi, am na xam-xam bi te ab Sénégalais la. Mais dama ne fekk ñu ngi def loolu rek mooy ñoom kat jël nañ gouvernement bi mais amuñu ñu compétent pour yor réew mi, moo tax ñu dem jëli ñeneen di indi. Loolu mën na ah bu fekkee am nañ compétent bi jël ñuy jël ñeneen, mën nañoo liggéey ñoom ñi gañe réew mi. Bu ñu amee compétent, bu ñu ko amul nag nañ dem APR tànn fay nit indi dugal.
D'accord, Alaaji Modou, fàq gi bëri na torop, ñëpp a ngi fàq utale li nga xam ne moo di waa Pastef, ndax dañ koo def pour làqatu, ndax dañ koo def pour ëllëg ñu bañ ñu toppee leen dara, ak tamit ana lan moo tax? Ñëwal Alaaji Modou, allo.
Waaw, ku ko ci def pour làqatu de perte nga. Ndaxte day Ousmane Sonko de ci Kolda gi yàggut de, matul sax une semaine, nee na ku ko def pour làqatu tamit ñàkk nga. Waaw, neen daal projet bi xam nga aussi bu ñu waxantee mooy nguur gi ay sénégalais ñoo résultat fay bi suus kay. Bon, waaw, ma kii baal leen ma.
Nguur gi.
Waaw, xam nga Sénégal ay sénégalais ñoo ko moom. Bambi far fii, Souleymane far fee, keneen far fii, ñu ay sénégalais lañu. Dañoo dénk nag benn camp ndax ñoom la ñu seen xalaat doy. May fàttali ne oustaz, yow nitu diine nga, su ma juumee mën nga ma gàgganti. Seydina Omar bi muy dugg ci diine ji ne ko dañoo dem convaincre de. Dafa ñëw fekk waa këram ñuy jàng alxuraan, muy attaqué ji yonent bi pour jàmmaarloog moom. Bañ ko séenee muy ñëw sax dañ ne eh Omar a ngay ñëw. Yonent bi ne toog leen ba mu ñëw fekk ma fi. Bañ dajee mu wax ko la mu koy wax, ci la tuubee. Ba mu tuubee bés boobu ci la julli di gëj di julli di làqatu. Dëgg loolu dëgg? Waaw, ndax dafa mu tuubee dañoo taxawal ne yéen bi nañ taxawal julli, mu ne déedéet, ñun li ñu nekk mooy dëgg di taxaw mi ngi soog a dugg de. Mooy ñun li ñu nekk mooy dëgg di, pourquoi ñuy julli di làqatu? Waaw, ñu génn ca mbedd ba julli, nit ñi gis leen. Te pourtant ci beneen camp bi la nekkoon. Parenthèse mu andi woon dong la. Gis nga fi ñu jëm nii, man li ma gëm mooy transhumance moom baaxut, man loolu laa gëm. Ndax nit fa nga nekkoon te Ousmane Sonko wax na ko, fu waay nekkoon ba le 24 mars toog fa. Xam nga moom waaye nag nit ñi buñ nee ba bu wutal si la looy wax bu leen ñëw, bu leen ñëw, bu leen ñëw, déedéet. Waaw, xam nga tax ma gëm ne du transhumance, xam nga tax ma jàpp ne gëm ne du transhumance. Bu fekkoon transhumance la, balaa may defar samay liste jaay dem gisi aussi oustaz Souleymane Diaw, ma ne ko oustaz damay dem ci élection législative, soo ma jàppalee naa la jox ñaari poste député. Loolu mooy transhumance. Oustaz ne waa d'accord naa, jox naa la ñaari nit ban nga ma dugal ci sama liste, toog dem seeti Bambi ne ko damay dem élection législative, soo ma jàppalee naa la jox nangami député. Loolu mooy séddoo Assane. Nga jox ma ñu bind, ma ñëw ci Assane, ku nekk jox ma, ma defar liste yi dugal ci nit ñooñu, ñooñu dem campagne.
Waaye yow man di nga defar sa liste ba noppi. Waxoo ma kaay jàppale ma. Nga départ ma ñëw di la jàppale. Wax bi jënul maana, nañu wax dëgg. Xam nga politiciens yi aussi intérêt rek la ñu am de. Bu fekkoon dafa demee nii moo expliqué noonu la war a demee, Ousmane Sonko dafa dem dajale leen ñoom ñëpp, defar ay listam dugal leen ci biir. Ñu ne ah, Ousmane Sonko day la mu waxoon ma ngi koy weddi. Waaye Ousmane Sonko dafa defar listam, bañ na ko ba ñi ànd sax ci coalition Diomaye daf leen ne man sama tour laay demee Pastef. Am na ñoo xam ne bëgguñu, d'accord, ñu génn, ñu génn nañu. Am na ñoo xam ne toog nañu, ñu bàyyi ko tey bakkanam mu defar listam. Kan moo fi gis fii liste départementale ñu investir koo xam ne bokkul Pastef, nekk ci xeex ba depuis le début? Bu amee nañ ko wax fii. Sur les 54 départements, xam nga 56, 54 départements, 56, ban liste Pastef la ñu investir koo xam ne allié nga? Ñi nekkoon ci parti ba la investir. Kon moom xaaru leen woon ci loolu, xaaru leen woon pour ñu jàppale ko. Ndax bu leen doon xaar pour ñu jàppale ko, day dem en amont waxtaan ak ñoom ba dugal leen ci ay listam, ñoo ñu jug campagne mu nekk affaire seddoo. Mais dafa dem ay listam. Léegi nag mu départ fi affaire bi, fi lay wax ne affaire bi dafa xaw a sax yéeme, mooy am na ñoo xam dañ koy jàppale, dañ leen investir ci yeneen liste. Kaw Déthié Fall, Déthié Fall numéro lan la? 5. Xam nga Déthié moom mënoon na nekk député. Mu bal lépp dem ànd ak kële, te kële investir ko ci benn liste.
Waaw, loolay gor nag.
Xam nga loolu noonu as lu muy nuru.
Loolay gor.
Non, kooku moom moo du ndaanaan pire.
Waaw, mu am ñeneen, mu am ñeneen.
Waaw, ñu am ay qualité mooy Déthié
Waaw, mu am ñeneen ñoo xam ne, xam nga mbir mi da ngeen toll fii, dina am ñeneen ñoo xam ne dinañ ñëw, am na ñoo xam ne duñ ñëw, mais dañuy geler seen activité, seen i truc.
Dafa am ay Assane ku baax
Ndax xam nga lu tax dañoo comprendre ne politiciens yu bari dañuy soog a comprendre ne li ñu leen doon wax ndeke du dëgg. Xam nga politiciens yi aussi ay nit lañ, duñu ay malaaka, détenir ñu xam-xam, détenir ñu monopole dara. Mais dañ ñu ci bari bi ñuy dugg ci élection yi dañoo jàppoon ne li ñu doon wax dëgg la, Ousmane Sonko askan bi bàyyi nañ ko.
Fekk
Ñu bari loolu lañ jàppoon. Xam nga ñu xam boo ñi da nga leen dégg ba léegi am na ñoo xam ne ñu koy wax ah ñaa non, élection présidentielle yi passé référendum la woon. Nit ñi am na ñoo xam ne voté nañ Diomaye sax te bëgguñ ko woon voté, Macky Sall lañ fi bëggoon jëlee. Ñu def 6 mois ñu ne noonu ñi gars yi weddi nañ leen, bu tax na ñëpp dem na foog ne assemblée bi dafay nekk ci mbedd bi, ku nekk ñëw for la nga mën a for ci député. Mais Ousmane Sonko génn, ñu gis ne kii fa mu nekkoon dafa yokk sax ndeke. Léegi yow loolu buy taw nooy dawee, comme ni ma waxoon, daw dafay defa beer, gars yi xamatuñ fi ñu jëm, ñu bàbbeeku dem. Léegi nag man du ma ko tuddee transhumance, man du ma ko tuddee transhumance. Fan laa koy tuddee transhumance? Te buñ demee ba ca cappaandaw ga nga gis leen na ñu leen di nommer, di leen jox ay poste ndomba tànk, daa ne ah, Ousmane Sonko de la mu waxoon mu ngi koy weddi. Malgré nag mun ngaa bokk ci Macky Sall nekk liggéeykat, ëllëg ñu gis la ngay liggéey ci gouvernement. Man loolu laa gëm. Soo amee ay compétences, sa loxo set, saagante woo ndey ak ndeyu mbili gi comme ni ko Ousmane Sonko waxee.
Waaw.
Ah non, da ngaa war a mën a liggéey ci réew mi, ndax aussi réew mi Sénégal yëpp ñooy booloo pour defar ko.
Mais te Modou, Ousmane Sonko nee na 10 premiers départements yi nga xam ne dañuy gagné dinañ am récompense. Léegi imagine toi yow tey benn ci maire ba bokk ci benn département, ma jël Saint-Louis ou Agnam genre, parce que foofu gis nañ ful ba nam demee, kooku gagné tey mérite na récompense, non? Parce que département ba moom aussi dugal na ci, appuyé na ci loxo.
Non, xam nga man côté boobu du ma fi ñëw ci discours Ousmane Sonko bi, ndax pour man yooyu noonu.
Waaw.
Ay extra rek la yu am ci campagne bi quoi. C'est-à-dire que li Assane wax loolu dafa leer. Moom nee na. Xam nga fii da ngay gis waa Yewwi Askan bi bi ñu ñëwee jël yenn maires yi. Seen kii bi, seen kii ñu waroon am seen alu terme bi laa fàtte, seen montant état, maanaam xaalis bi leen jox pour maire yi pour ñu liggéey. Macky Sall da ko bloqué.
Waaw, parce que ñooñu bokkuñ ci moom.
Waaw, parce que bokkuñu ci moom.
Waaw.
Moom bi mu ñëwee loolu la njëkk a dindi. Xam nga kon xam nga tey mun xam nga souvent nit ñi il faut ñuy xalaat. Bu fekkoon dafa bëgg rek ñu fekk si ko.
Kon jarul Voilà.
Kon day seen fonds commun, seen fonds d'appui yooyu noonu. Kon da koy tëj Gars yi daw ñëw wuyu si ko.
bloqué.
Mais daf leen ne di ngeen ko jot balaa gars yi di ñëw. Mais nag aussi il faut ngeen xam ne ñu policier am na ñoo xam ne mun nga ànd ak Macky Sall. D'accord, mais nga dem ba ci kanam Ousmane Sonko ñëw na ci nguur, nga gis ne discours bi muy dem rassuré na la, nga ne mais kon naa jàppale kii mu am majorité, parce que jàppale bi amul contrepartie. Xam nga da ngeen tudd sànq diggante Karim Wade ak Bassirou Diomaye Faye, parce que tey Bassirou Diomaye Faye bi mu demee dox jëkkati ay tànkam dem seeti Ablaye Wade ne ko dafa bëggoon mu jàppale ko. Karim Wade ne Karim Wade joxe Ablaye Wade wax prononcé ko. Karim Wade moo ne, parce que mooy secrétaire général PDS, ne ko dinañ la jàppale. Parce que li tax débat bi après posé wul, parce que amul woon contrepartie. Parce que Karim waxu ko woon ne ko ah man de su ma la jàppalee di nga ma jox nangami poste ministre. Diomaye bi ñu ko falee mu ne ah comme kii kat ñëwoon naa ci moom mu ne ma naa ko jàppale tegu ma benn condition, naa ne ko mu jox ma benn nit ma dugal ko ci gouvernement bi, mu jox ko kooku ne ko déedéet doxalal.
Lu tax laajut Malick Gakou?
Parce que Malick dafa candidat la woon. Malick candidat la woon. Ñeneen ñi candidat la ñu woon. Xam nga man moo tax nit ñi bu ñuy gis nga. Yàlla dafa def gis nga élection bi nii.
Yow kii
Ku ci nekk fa nga nekkoon daanaka fa nga nekk.
Boo jëlee Sàmm Sa Kàddu, Bougane jàppale wu leen woon, moom deuxième tour la doon xaar, dëgg la.
Te dana toog di xaar.
Thierno Bocoum jàppale wu leen woon. Pape Djibril Fall candidat la woon. Anta Babacar candidat la woon. Khalifa Sall candidat la woon, moom mooy Barthélemy ñu ànd. Kon xam nga ñooñu noonu jàppale cotisé luñ ñii benn fois muy benn. Nga ñëw Takku Wàllu, ñu nekkoon ci régime ba la ak Idrissa Seck bi nga xam ne candidat la woon ak ñenn ñi ñu àndal, kenn jàppale leen ci woon. Nga ñëw ci côté Amadou Ba, candidat la woon comme ak ñi mu àndal ñëpp. C'est-à-dire que coalition yi fi nekk amul kenn ku ci jàppale woon Ousmane Sonko wala Diomaye pour mu nekk président, te teewul am na 54%. Léegi tey ñooñu ñoo tasaaroo, ñi dajaloo fii, ñi dajaloo fii, ñu ñëw di jàmm. Kon ñooñu andi maanaam participer wuñu ci li andi ñii ci nguur. 54% yi faloon Diomaye ñu ngi fii, ay sénégalais lañu di xibb seen bët di xool.
PDS.
PDS. À l'exception de PDS. PDS ñoom lañ jàppale woon, après dem ànd ak Takku Wallu. Loolu d'accord naa ci.
Est-ce que loolu du ci feeñ?
À l'exception, waaw, loolu ci élection bu ñëwee dinañ ci xam dara.
Waaw,
Mais li ma bëgg a wax mooy
Bëri bi, est-ce que mën na servir dara li nga xam moo di waa Pastef?
Waaw, loolu laa fi ci li la nekk nii, ci question bi ci laa tolloon nii. C'est que ñoom ñoo ñëpp li ma bëggoon ma mënuñ andi benn apport waa Ndax Pastef li muy am am na ko.
Parce que ñee def na liste ba pare. Pare na, yàgg na.
Ñeneen ñi nag dañuy, ñeneen ñi daw si di ñëw, muy ay maire, ay nit ak ay ku nekk di ñëw.
Wàllu
Pour man ñooñ bu ñëwee dinañ fekk li fi liy gagné moom mu ngi fi. Léegi nag ñooñ mën nañ natt ban effet lañ am ci élection bi, ndax tey jii Diomaye bu nekkee li mu am ci présidentielle bi loolu la amaat ci législative bi, mais day am 130 députés, c'est clair.
Ba 150.
Waaw, 130 députés, c'est clair.
Milliards.
Mu des ba xam ñooñu dañ koy andil, dañuy dolli mu am 150 députés. Boobaa dinañ ko natt. Mais ce qui est sûr et certain, dama bëgg a wax ne la Ousmane Sonko nekkul ci chaise bu yànq bay soxla ku ko wollu, ndax déjà moom boo xoolee amul kenn ku. Léegi nag xam nga Didi, man su ma ñëwee sa kër, même bu ñu noonoowee, ma ñëw sa kër, man ne la: "Didi, ah, man ne dama laa bëgg a jàppale." Xëy na mën nga sceptique tuuti, mën nga ne: "Ah, kii est-ce que bëñ weex na, waaye est-ce que deret ko la?" Voilà, mun nga ne nga jël say réserve, waaye nit ki am volonté pour ñëw jàppale la, mais da nga koy bàyyi mu jàppale la.
Ah, mooy yoon sax nag.
Moo li ngay wax ni, est-ce que du dëggal la li Amadou Ba wax, ndax nee na ñoom dañoo ragal seen ndam gi moo tax.
Waaw, loolu xam nga loolu dama la cee tontu balaa may agsi. Dama ne la dama ne Ousmane waa Didi Didi, Didi.
li ngay liggéey gëm nga ko, ñi nga ànd war nga ne carrément yàgg ngay gañ. Yow Assane, dama bàyyi.
Didi, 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 xam nga Ousmane Sonko ma dama koy attewoo ci yonent bi ba ma gis mu doxalee beneen doxalin bu bokk la bu yonent bi doon doxal. Oustaz mii nitu dina mu laa jëlaat tey seede encore. Yonent bi doon na xëy heure buy julli ji fajar, am ab yéefar bu koy sànni tuur ay mbalit ak di ko tuur ay sibrit.
Moom toog feebar bi.
Bi mu xëyee ba gisatu ko, mu ñëw mu ne: "Waa ki ma doon sànni sibrit?" Mu ne dafa feebar, dafa jug zol dem seeti ji ko.
Ba kooku dugg ci lislaam.
Mais xam nga, c'est-à-dire que gis nga Ousmane Sonko dafa ñëw pour tabax réew.
May def xanaa.
Waaw, Ousmane Sonko dafa ñëw pour tabax réew. Réew bu nekkee da nga ko bëgg a tabax, doo xaaj, doo beddi kenn. L'essentiel mooy na say loxo set, ndax réew buñ ko tabax il faut loxo yi set. Bu loxo yi setul day koy yàq. Mais loolu nit ku ñëw fekk si ko ci xeex boobu noonu, mais dañu xool ba xam Ousmane Sonko moom moo wàcc yoonam wala ñële ñoo wàcc seen yoon. Man ku wàcc sa yoon fekk si Ousmane Sonko, awma ci benn problème, ba moom Ousmane Sonko muy wàcc yoonam.
Waaw, bu wàccee yoonam moom lañ ko koy.
Waaw, bien sûr, foofu la affaire bi. Waaw, moom dañu taxaw jàkkaarloog moom. Léegi tey jii dama ne la Amadou Ba li mu wax xamul tax man jàpp ma ko, ndax Ousmane Sonko fauteuil bi mu toog dafa yànqul ba muy wuti ko ci dimbale.
Mais mu tegu ci raay Waaye nañ ko
Ousmane Sonko est majoritaire dans ce pays. Mais boo xoolee fi mu jaar, Didi.
Kon yërmande tax mu jël nit ñi.
Dégguma.
Yërmande moo tax mu jël ñii ñëw.
Non, du problème yërmande. Est-ce que xam nga nit, non, xaaral Didi, nit dina ñëw non nit dina ñëw Non, Didi, nit dina ñëw te Ousmane Sonko du ko yëg.
Sànq da ngaa ku ñëw di la bugg si doo ko wax demal.
Modou, ñu bokk tey ñu rax soo koy.
Parce que affaire foofu la toll léegi. Nit dina ñëw te Ousmane Sonko du ko yëg.
Modou.
Du ko sax gis.
Xaaral ma daan Oustaz, baal ma daan, damay daan.
Tension yi amoon.
Waaw.
Ci élection législative présidentielle yi bokkut ak tension yi actuellement. Nañu am lu ñu gëm tam, nañu gëm ni nit ñi ñu ngi ñaxtu quoi.
Waaw, non, xam nga oustaz, to baal ma daane oustaz, ñaxtu ak développement réew ñoo ànd. Réew mi, Amérique gee nga gis mu nga développé, France gi nga gis ñu ngi développé, mais teewul ba tey nit ñi dinañ gën di ñaxtu. Ñaxtu moom du jeex ci nation, maanaam ni sa jabar di xëy chaque jour di la laaj dépense. Waaw, noonu maanaam noonu la ñaxtu mel ci réew. Mais dama ne ma daaneel fii nii, am na ñoo xam ne ñu ngi ñëw te Ousmane Sonko yëgu ko, wallahi azim.
Dëgg la kay.
Yëg li Déglu ma la, du xam sax ñii ba xam existé wuñu wala existé wuñu.
Xamuñu ko sax.
C'est loolu, il faut nit ñi xam ko. Léegi nag réew mi kenn du ko fractionné mu nekk ñaari camp.
Mbëggee la mel noonu.
Ousmane Sonko yoon bi mu nekk mi ngi dem. Bépp sénégalais boo xam ne dem nga ba gindeeku ne ndeke kii, damay wax rek amul yaa ngi
Dem nga ba waa kii.
Waaw, ba ne kii nii ay la yëwén li mu yor projet de société la.
Moo ne ci
Bul am complexe nga ñëw nanga xam nga la problème bi nekk. Nga ciy xaar ku la ci fay dara.
D'accord.
Ndax Pastef Ousmane Sonko sosu ko pour di neexal ay militants am.
Ak pour boppam kese.
Maanaam ñëpp ñi ko fekk si ci projet bi nii, Da nga ko fekk si ci projet bëgg defar réew mi. Du yëkkati dërëm di ko jox militant.
1000 francs yeeg yëpp.
Non, déggoo li ma la wax. Xam nga tey boo demee yow yaa ne ñii ñaa ngi ñaxtu réew mu ñëw réew dafa te nit ñi di jël seen xaalis di ko jox pour mu dem campagne. Te moom mu yor nguur yor lépp. Mais moo lay wan ne kon kii fa mu nekkoon fa la nekk ba léegi.
Waaw, loolu la moo tax man la.
Waaw, léegi nag du ñàkk am na ci ñoo xam ne ñu ngi war a Macky Sall dem nañ ba xam ne man ku man si la ma nekk man Modou ku dem ba gis ne Modou mi ay la yiwén li mu nekk moo nekk ko dëgg, man day boo paree pour ñëw jàppale ma ci, ñëwal nga jàppale, bul xaar sax ma ne la waaw. Léegi nag contrepartie bi boobu laa lay wax, moom laa ciy bañ. Mooy mujj mu dem ba mujj gi ñu ciy récompenser ay nit, te pour man loolu du am. Xam nga du am bosu xaritu Didi bi Samba Ndiaye bi ku mu yeewul ci ñiy ñëw bu mu lay ndax Samba dafa dugg si avant mbir mi nekk du transhumance. Te Samba gis nga nomination bi coow li mu jël. Kon tey imaginer tey Adji Mergane Kanouté bii moom laa mën a jël ci moom exemple. Te Ousmane Sonko bu ko bëggoon nommé tey wala Diomaye bu ko bëggoon nommé tey, xoolal coow li muy andi ci réew mi. Kon le message bi leer na. Léegi nag bu nekk dañuy ñëw dong pour jàppale ñu am majorité, dañ ñëw ñu jàppale ko mu am majorité, ndax am majorité ñoom mooy jëm kanamu réew mi.
Ak njëriñu réew mi.
Voilà, loolu tamit mooy dëgg.
Sa gox ngay wax ak
Waaw, loolu tamit mooy dëgg.
Jeex na.